Waaw, di ñaan Sénégal yàlla mu jàmm.
Amin, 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 amin.
Waaw.
Amin, mais Youssou.
Waaw.
Barki démb dañu gis benn interview bu Fils de Balla def ci jëmale ko ci Balla Gaye.
Waaw.
Loolu lan mooy sa xalaat ci interview bi boobu mu def ci en tant que yéen ñi nga xamante ne yéen a bokk écurie bi? École bi nekk sa école u papa.
Waaw.
Ñëpp xam coono bi sa baay daj ci yéen mbër yi foofu.
Dëgg la.
Coono gi mu daj ci Balla Gaye, coono gi mu daj et cetera et cetera, ci ñu bëree bëri ci làmb.
Dëgg la.
Mais gis nañ que depuis ba mu génnee àdduna ba léegi dañuy gis détails yi day am foofu tout le temps ci yenn mbër yi. Loolu lan nga ciy wax?
Waaw, xam nga ñun ñooy nuyuwaat Lamine Golo bu baax, coach, suñu coach bi. Di nuyu Mbës. Xam nga, di nuyu tamit ñoo xam ne paa bi ñoom la fi bàyyi quoi.
Dëgg la.
Di nuyu tamit sama grand Balla Gaye 2. Ñoom les 2 Elton. Waaw, diggante Balla Gaye kii moom amul loolu loo xam ne naa ko si wax.
Non, Fils de Balla.
Waaw. Xam nga, am na loo xam ne moom du ma si sori.
Dëgg la.
Ndax fóotu biir néeg dañ koy fóot si biir néeg.
Waay.
Après lu ñuy waxtaan la, ndax yàgg-yàgg Balla Gaye mënut a dem bàyyi Fils de Balla, Fils de Balla mënul dem bàyyi Balla Gaye.
Dëgg la.
Mais tamit am na droit mu am loo xam ne daxaa metti. Mu kaas ko wax ko. Man loolu laa gis, daa am lu ko metti. Xëy na moo ngi xew. Ñëpp ñëw nañ, ñoom Balla Gaye gaa yëpp ñëw nañ. Non, safar laa, ñoom ñun ñëpp ñëw nañ, ñun bëri ñëpp. Moom mu toogee gisul Balla Gaye at moom Balla Gaye ba amee xew day dem. Xam nga Balla Gaye lu mu xew la mu dem. Mu am xew gisul Balla Gaye tamit mën naa mu manqué ko.
Dëgg la.
Waaw. Mais tamit, comme li may wax chaque jour rek. Ñun la suñu biir quoi.
Waay.
Ndax man Fils de Balla, man mi wax yow nga xam ne sama xarit la, sama lépp la. Su ma defee lu ma mett damay génn wax ko.
Dëgg la.
Waaw, xëy na tamit Balla Gaye def na lu ko metti, muy wax na ko xewam. Mu waroon ñëw teew, teewul. Mais tamit teewul bis bi neex na.
Waaw, neex na de.
Xew mi moom neex na. Waaw, xew nañ ko ci jàmm. Ambiance nañ, kaf nañ, fo nañ, ree nañ.
Dëgg la.
Waaw, loolu moo ci am solo. Waaw.
Dëgg la, mais est-ce que interview bi waroon na mu génn def sortie ba sénégalais yi yëpp jot ci affaire bi?
Non, waaw, xëy na moom boo amee lu ko metti foofu la mën a génn pour wax ko nit ñi dégg ko. Xëy na foofu la mën a génn pour jooytu wala pour wax.
Dëgg la.
Pour Balla Gaye mën a dégg. Moo tax waxee ko foofu.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la, dëgg la. Lan ngay wax ci mbëri nag sa bés bi?
Waaw, sama bés maa ngi préparé, nekkaat suma entraînement. Ndax ku ne xam na ne combat yi fu mu toll nii gis nga nu réew mi demee.
Dëgg la, te metti na trop seen côté.
Waaw, di ñaan yàlla tamit combat bi suñu jour combat. Balaa boobu yàlla jàmm am.
Amiin waay.
Ndax jàmm moo jar a ñaan.
Waaw, le 27 août des na, yàlla dina def jàmm.
Incha Allah.
Waaw, léegi nag le 27, xam nga fekk le 27 des na.
Waay.
Waaw, ñun moom ñooy suñu préparation, lu suñu ñàkk bañ a pare sax.
Dëgg la.
Man moom bu ñu doon léegi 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 nii pare naa pour bëre.
Dëgg la.
Waaw, ndax man moom deret la, lamb sama deret la ne.
Dëgg la. Mais mbaa sa turandoo mu ngi jàpp say combat, Youssou Ndour wala Ndiaga Ndour, gars yi sa doom yooyu?
Waaw, sama doom moom bëgg naa mu jàpp si combat bu baax. Waaw, di nuyu tamit sama turandoo. Ak Omar Gueye bi nga xam ne moom la nekkal.
Dëgg la.
Ak Omar Mbaye bi nga xam ne moo nekk si Lat Diop. Ñooñu maa leen nuyu bu baax a baax. Di nuyu tamit sama doom day boobu nga toog mi Andaw.
Andaw, waaw.
Andaw, maa lay bëgg bu baax a baax.
Mais Youssou, namm naa la.
Barki sëñ Bamba, maa raw lu bare bare.
Mais yaa ngi waaj.
Waaw, maa ngi pare, yow xam nga ni maa ngi pare.
Waaw, baax na, yow comme ndab rek ñu ngi la koy ñaanal rek li ñu doon defar rek.
Waaw, nay.
Tàmmal nga ñu ko so yàlla defal na la, mun nga ko, macha Allah.
Amiin.
Waaw, yàlla na yàlla def ndox bu seddu guy nga yow daal xoolal comme dab rek la woon fa woon.
Incha Allah.
Mais Youssou.
Waaw.
Balaa ngaa tàggatoo, dinaa am benn question bu ma la laaj.
Waaw.
Que sa combat bi, est-ce que jot nañ ne Balla Gaye dina la indi ci combat bi?
Non, man moom yàgg naa bëri te gisuma Balla Gaye.
Waaw, mais est-ce que loolu, est-ce que war na?
Waaw, man xam am na yoo xam ne man du ma si sori ndax, mais tamit su ma amee combat bu ñëwee, ndax moom bu amee combat ñu ñëpp dañuy bàyyi suñu yitte dem.
Dëgg la.
Waaw, nit nag, nit ku nekk xelam matul. Tamit doomu aadama kenn du ko topp mu sës. Waaw, su ma amee bis teewul wala woowu ma.
Dëgg la.
Xëy na loolu moom la yitteel quoi.
Dëgg la.
Mais teewul man lu ma war def mën naa ko dem defi.
Ndax damay bëri du ma ko gis, damay xew, damay def ay mbir daal du ma ko gis, te teewul maa ngi koy continuer.
Dëgg la.
Mais tamit su ma xewlee mu ñëw teew, dafa rafet, wala Fils de Balla xewle mu ñëw teew, dafa rafet.
Dëgg la.
Waaw, di nuyuwaat ñëpp rek.
Jërëjëf, kàddu yi am na solo kon.
Nga fa.
Merci, jërëjëf. Jërëjëf Andaw. Elmo, jërëjëf, di bëggee régi kooku ñu dugal léegi-léegi, Youssou Ndour la, doomi Père Balla, ñëpp xam baayam digganteem ak Balla Gaye na mu demee woon ci làmb, mu nekk jafe-jafe yàgg. Mais Andaw, ñu ñëw nag ci carrière u làmb ji.
Waaw, doguma la si Youssou Ndour.
Waaw.
Maa ngi moom danoo yàgg.
Waaw.
Maa ngi moom dem nañ ba Daaru Jolof. Dem nañ fu ne, dem nañ ba Daaru Jolof, dem bëri ji séeréer yi nekk foofu. Séeréer yi nekk foofu, tournoi bi ñu ñoo ko jël. Ndax Mouhamed Ali, su dee mu ngi may dégg, yaakaar naa mun na ma dëggal li may wax. Ndeysaan, sunu papa Père Balla Gaye, yàlla na ko Yàlla yërëm, xaree ko àjjana. Sunu papa Mor Fadam, même chose. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaree ko àjjana. Ñu ngi si dëgg, ñun ñu ngi si fen.
Dëgg la.
Mais ñoom xam nañ lu ñuy wax suñ fi nekkoon tey. Dem nañ ba Daaru Jolof si écurie Waalo, ñu jël fa deux personnes. Écurie Balla Gaye deux personnes, écurie Mor Fadam deux personnes. Écurie Manga deux personnes. Lu mat ñu mat ay 15 personnes ñu war a bëri waa dëkk boobu.
Dëgg la.
Tey ba ni ñuy am fa 3 jours. Te ba si de 5 jours. Xaw ma 6 jours. Ñu ñoo jël tournoi bi. Ba ñu décorer ñu ku ne ay xar.
Ndeysaan.
Ñu jox ñu xaalis bëre. Ak mbaytin. Ñun ñëpp.
Ndeysaan.
Ñu ngi Yàlla Youssou Ndour na Yàlla suturaal ko. May ko ndam. Si barki sëñ Babacar Sy. Waaw.
Jërëjëf, jërëjëf, loolu am na solo lool ci kàddu yi nga xamante ne yëkkati nga ko ci waxtaan wi nga xamante ne waxtaan bu am solo la ci côté lambu Géejawaay, yéen moom lambu seen yëf la. Mais Andaw, ñu laal tuuti ci carrière lambu. Andaw, lan moo tax say combat di jafe?
Waaw, sama combat lu tax muy jafe mooy tey Andaw dafa nekk koo xam ne nii tey ñi may si ñi xam ne nii képp ku may seetaan rek, tu waxee ne Yàlla te Yàlla tax. Danoo gisoon lu ma def, preuve bu ma defoon ci mbapat.
Dëgg la, waaw.
Def ci mbapat.
Def nga ci lu garaaw de.
Tey ñi ngay am na ñuy bëri ñoo xam ne ñu bëri ñu ngi jéggi seen tur, daan naa leen ci mbapat.
Dëgg la.
Jaru may tudd seen tur nag. Dara jaru ma may fen, ñu ngi ci ga ñu ngi ci àjjuma. Te Yàlla tax may wax.
Caatu Ndakaaru dugg na. Allo, Caatu Ndakaaru.
Waaw, jàmbaar.
Ci loo ne, ba am nga jàmm?
Sant rek gaan, nice kay.
Naka activité yi?
Waaw, nii di gérer rek, lépp jàmm.
Andaw, da ngaa ngemb indi sa turon, indi sa plein si lamb ji, Caatu Ndakaaru jàpp daan ko.
Waaw.
Da ngaa kott.
Neen ah.
Jàpp daan.
Da ngaa kott yow.
Géejawaay ku fa tax ngeen maa ko mën, barke Serigne Touba.
Dégg nga.
Waaw, ba boobu, waaw, ba boobu.
Wallaay.
Waaw, ba lamb ji taxaw.
wax ak Andaw.
Ba lamb ji taxaw.
Te waxal ak moom.
Ragal de, Ndakaaru la ñuy jógee, Ndakaaru.
Waaw, soo jógee Ndakaar, ñu ñuy jógee Géejawaay, ñun moom la ñuy tiitaroo.
Ay tàppe dafa ne, barki alxuraan, jël sama avance.
Waaw, combat bi kay si yow la des fu mu toll nii, combat bi kay mën na presque.
Yu metti, barki alxuraan.
Yow, combat bi fu mu toll nii, amee sam boy bi da nga kaa kott.
Ko kottu ma ko sax, ñi may kottu Géejawaay des na.
Waaw, baax na léegi yow.
Yow aboo la teg caméra moo tax nga am looy wax, su ma jàkkaarloo da ngay daw.
Yow.
Ndakaaru la ñuy jógee de, Ndakaaru.
Waaw, soo jógee Ndakaar, ñu ñuy jógee Géejawaay Gunaas.
Géejawaay ay tàppe dafa ne, wax naa leen ko benn yoon, bii mooy ñaari yoon, ay tàppe dafa ne.
Waaw, léegi yow, léegi comme ay tapet ñoo fa ne, comme ay tapet ñoo fa ne, léegi baax na, beneen tapet baa ngi nii.
Beneen tapet bi waay, Sa Jaxaay, yow Sa Jaxaay dawul sama yaram, kon yow xam nga ne ay ree nga may def.
Non ça waaw, mais Yàlla na Yàlla defal jàmm rek.
Waaw, amin gaan, ñu bokk ko ñun ñëpp.
Yàlla na Yàlla defal jàmm rek ba combat bi taxaw, di nga xam Géejawaay ay tapet fa ne.
Taxaw rek.
Ma ni.
Ngela bu la promoteur andile avance, bu ko delloo, lekk ko.
Non, yow fu mu toll nii déggul ma la, avant su ñëwoon léegi-léegi ñoom abu ñii ak risi bi ñëpp dañ siy laal nii.
Mais guddi googu ngay njëkk a nelaw de, mais laal boobu nag mooy woote ndimbal, da ngay jox ay abu pour woo leen ndimbal.
Non, du sa woote ndimbal, seen àq dañuy faa ñu jox la seen yelleef.
Sa waay, abu li ko war rek la def, abu suñu frère la, ameluñu ko àq, loolu du dara.
Dëgg la.
Gis nga yow combat bi, billaay wallaay laay, say mbokk gëm naa ne du la ko jëlloo.
Saa boo jëlee lamb ji doo nelaw.
Waa, déglu ma, ma ne combat bi yow say mbokk du la ko jëlloo.
Waa, xaare yi bañ ma gaañ la kon.
Non, xam nga la moo tax ma say mbokk du la ko jëlloo.
Waaw.
Barki Seydina Mohamed, yow combat bi yow su taxawee léegi léegi nii, yow du ma yàgg ak yow. Yow doo kuy dox sama kaw.
Li ngay wax ne yàggoon naa koo dégg.
Sëñ, déggoo lu ma la wax, sëñ Baba gis xam nga combat bi taxawee, yow doo kuy dox sama kaw yow.
Waaw, bu arbitre wàccee loxoom na ngay daw de.
Waaw, baax na.
Da ngay daw de, am na ñu ko waxoon géeje, waaye bu arbitre wàccee loxoom dañoo daw.
Yow déggoo lu ma la wax, yow kooku soo ko kottu woon doo ko daan. Déggoo ma xanaa yow. Yow ko ba nga ko kottee sànni ko, moom am na résistance ba dara laa sànni, yow nga enchaîné cote bi mu soog a egg.
Yow yaa gën a neex a daan nag.
Ok, y a pas souci.
Yow du ma la kott sax, yow du ma la kott sax muy sori, dama lay bloqué, dama lay door nga daan.
Dama la y a pas souci aujourd'hui.
Waaye sa waay, français tapet yi ngay laax, amal fit moo gën. Abu.
Waaw.
Abu, sa waay ragal la, caméra bi nga ko tege tax muy wax rek.
Ah, xam naa ne day petit de bëgg na seen combat.
Petit nee ko na waaj rek, nee ko ñun pare nañ de.
Gars yi seen combat ñu ko bëgg bari nañu.
Waaye loolu lamb amateur la, sa waay xam na ne dama koy dóor mu daanu.
Maa ngi ciy waxtaan ak Père Ibrahima Mbaye.
Père Ibra, waaw, mooy sama manager.